Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la um.
Salaamaaleykum mbokk ñi fas yéene dëgte leen benn yëgle. Sëriñ Mamour Anta Sali Mbacke, xalifa Daaru Karim, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sëriñ Cheikh Mbacke, xalifa sëñ Mahmoudan, jëwriñam ak mboolem njabootu sëriñ Massamba gi yëpp. Sëriñ Alhaji Fallou Mbacke, jëwriñam ak njabootu sëriñ Mahmoudan gi yëpp. Sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Mahmoudan ak jëwriñam sëriñ Modou Mbacke ak mboolem njabootu sëriñ Ahmadou Mbacke gi yëpp ak turandoo sëriñ Ahmadou Mbacke yi, ñoo leen di fàttali ay ñaanuk sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Mahmoudan. Ñu jàpp ko nag samedi bii di ñëw 14 juin, samedi bii di ñëw di la 14 juin, yem ak 17 ci weeru tabaski bi. Ñu di ko yëgal nag mbokk yi, dëkkandoo yi, taalibe yi ak waa fédération Kër Sëriñ Massamba gi yëpp, te di ko sàkkul ñaan ci bokk yëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Ahmadou Mbacke moo def yëgle bi ci ndigalal sëriñ bi.